هداني الهادي فلا أضل وعن سبيل الله لا أضل.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan te di ñu safoo, di ñu bàyyi xel saa su nekk, jamono bu nekk, waxtu bu nekk, comme niñ ko àndee woon yéen ak plateau yi nga xam ni amaloon nañ ko ngir laltaayale ko bis bi nga xam ni ci la ñu nekk, mu di le 16 safar, muy bis bi nga xam ne moom la daayira ndawi Serigne Saliou Mbacké di amal at mu jot. Ren ji nag ñu agsi ci li nga xam ne moo di cëppaandaw ga. Laata loolu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, dañuy ànd ak yéen ci biir fi nga xamante ni si ne moo di liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir waañ wi, waaye tamit ak fépp ci biir barab bi nga xam ne fi la daayira ndawi Serigne Saliou samp tey jii ngir amal fi safar gi nga xam ni da koy amal at mu jot, muy ay bernde, waaye tamit lépp loo aju ci li nga xam ne moom la Serigne Touba Khadim Rasoul santaane woon ci li nga xam ne moo di 18 safar bu jubsee, mooy ñu santale ko ci boromam subhanahu wa taala. Loolee waral ngeen gis mbooloo mi nekk suñu ginnaaw nii. Dañuy ànd ak yéen, ànd ak suñu ay éléments yi nga xam ne ñi ngi nekk sur le terrain, ñu ànd ak ñoom jëli reportage yi nga xam ne doon nañ ko def ci biir waañ wi, waaye tamit ak ci biti, maanaam ci commission yi nga xam ni moo nekk ci biir liggéey bi. Ku mel ni Touba Sarr mi ngi woon ci biir waañ wi, ànd ko ak Soxna Amina, waaye tamit Serigne Moussa moom it mi ngi woon ci liggéey bu am solo boobu nga xamante ni si ne moo di équipe bi nga xam ni ñoom la ñuy déployé, indi leen fii tey ngir ñu ànd liggéey liggéey bu mucc ay bi nga xam ni moom ngeen di ñu seetaan fu ngeen nekk ci réew ba ci bitim réew, te ngeen bokk ci daayira bi wala ngeen bëgg cee bokk, na ngeen xam ni lii mooy daayira ndaw Serigne Saliou. Kon dañuy ànd ak suñu technicien, ñu dem jëli reportage yi nga xam ni moom la ñu suñu ndaw yi wàccaloon sur le terrain, defal ñu ko, ñu dellu si waat.
Waaw mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon ba tey, tàbbi si nañ ci biir daayira ndawi Serigne Saliou, waaye jamono ju ñuy àddu ngeen teewlu, ñoo ngi ci biir waañ wi. Waañ wi nag fekk na fi suñu benn jëwriñ bu ñuy wax Baye Serigne. Baye Serigne, ñoo ngi lay ziare.
Waaw, ñu ngi dollee ziar Touba Sarr.
Baye, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Serigne Saliou bu wér.
Baye Serigne, fan nga bàyyi ko?
Waaw, man de maa ngi bàyyi ko diwaanu Maroc.
Ndeysaan, Maroc nga bàyyi ko ñëw ngir bésub Seexul Xadim bi.
Waaw, ngir bés Seexul Xadim bi.
Ndeysaan.
Màggal Touba gi la ñuy préparé. Te gën a gis na daayira bi ñu bokk muy daayira ndawi Serigne Saliou. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu nice. Waaw, comme ni ma waroon a njëkkee sax, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli yonante mu tedd bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant mbooleem njaboot Serigne Touba gépp. Waaw, rawatina sëñ Mourtala mu Serigne Saliou mi ñu àndal ci liggéey bi. Ah waaw, également di nuyu ñëpp rek, di nuyu jëwrin Baara, mooy jëwrin ji.
Waaw, loolu am solo la, waaye nga nekk ba Maroc, ku ne xam ne Maroc ak Sénégal distance bi xaw na sori. Lan moo la motivé ba nga bokk ci daayira ndawi Serigne Saliou?
Waaw, parce que li ma motivé bëri na, parce que bi may bokk boobu yàgg naa bokk ci daayira bu mel nii. Waaw, mais ma demee Maroc ci laa gisante jëwrin Baara ci Facebook bi, ñu waxtaan, ci la ma soog a taabale ci daara ji. Mu nekk initiative bu rafet daal, ma gis ci avancement bu baax a baax a baax. Macha
Allah. Xam ne Maroc ak Sénégal sori na lool, ba yëg-yëg nga am ba def déplacement ñëw ci Sénégal ngir fekk bisu Cheikhul Khadim?
Waaw, yëg-yëg bi mooy li ma ko jaral rek dafa bëri ngir jëmi Serigne Saliou, parce que ku ne xam na ni muy doxee, ñun moom lañ jamonoon teel ginnaaw Yàlla. Waaw, moo tax ma amoon yëg-yëg boo xam ne dama jaral ma dagg sama billet, billet électronique 250 000 pour ma ñëw teewee safar gi, parce que bis bii jaral na ma lu nekk ci kër àdduna.
Mu mel ne yaa ngi ci waañu lañ la fekk, fan la añi toll?
Waa, añ yi actuellement nii ñi ngi toll ci commencé di tay pour war a suur. Waaw, mën a jox mbokk taalibe ñu xewlu rek, dalal leen ci jàmm ak salaam, waaw.
Maanaam bi ngeen xëyee léegi, lan ngeen nemmi ko goon ci waañi, xéewal yi nga xam ne jot ngeen ko fee joxe ak yooyu?
Waaw, daara ji moom bi ñu xëyee léegi, wax dëgg Yàlla moom affaire yi moom lépp tawfeex, parce que ñëwenu ci ndékki yi defar, waaw, ñi ne ci mburu yi di laxas di orienté, xam nga lépp yem. Wax dëgg Yàlla soxna yi ànd ci ak ñoom, xam nga def liggéey mucc ayib, macha Allah. Wax dëgg Yàlla ñu nekk soxna yu jàmbaare tamit. Maanaam ci gàttal daal, Touba Sarr, daayira ndaw yi Serigne Saliou ay jàmbaar lan lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Dañuy am contentement bu baax ak fierté ci ñoom vraiment. Ban xëyee ba léegi gis nga tooguñu, fi mu toll nii ñu ngi sóor, te ku ne xam na tàngaay bi, température bi fi mu toll. Waaw, mais amuñu lu dul Serigne Saliou te jaral nañu lu nekk. Waaw, jaral nañu lu nekk, bu newoon France sax jaral ñu dagg bee ñëw teewee bis bi.
Ndeysaan, sunu xol sedd na, bég nañ. Taalibe yaa ngi wane seen mbégte, di wane seen kontaante bu baax a baax ci bisu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul bi. Ma feggoo seek sama jigéen soxna Amina, incha Allah moom la ñu bokk liggéey fas yéene koo
Comme ni ko Serigne Touba waxee, incha Allah dañuy daal di wëyal ak soxna Mama mi nga xam ne moo nekk jëwriñu daara ndawi Serigne Saliou fee ci Dakar. Soxna Mama, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, soxna Amina.
Noo def, mbaa yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Soxna Mama, bëggoon nañu xam yéen waa zone Dakar bi nan ngeen organisé woo ci 16e safar bi nga xam ne moom la daara ndawi Serigne Saliou di amal chaque année.
Waaw soxna Amina, ñi ngi kontaan bu baax a baax, di dolli di sant Serigne Touba, di sant Serigne Saliou à chaque fois. Bi mooy suñu troisième édition, te à chaque fois ñi ngi ànd ak waa zone Dakar bi, ginnaaw man maa fa nekk jëwriñ bi, ñu organiser wu ànd ak waa zone Dakar bi, ut suñu bus loué ko, comme loolu moo gën a rafet, ñu daal di ñëw ci safar bi, fas yéene teeru ganu Serigne Touba yi. Comme ni xam nga ñu bëri Dakar lañ koy defee, mais ñun dañoo choisir defee ko fii Touba, mën a teeru ganu Serigne Touba yi, teral leen, Comme yoon bi dafa metti te tàngaay bi, ñu daal di leen dab ci yoon bi, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, soog a continuer seen yoon.
Aco kon comme niñ leen ko waxee woon depuis sànq ba léegi, ba tey ñoo ngi des ci biir waañ wi, waaye ki ma dendal nii muy kenn ci membre fondateur daayira Ndawi Serigne Saliou, moo ñu koy wax soxna Mama Mboup. Soxna Mama, noo ngi lay nuyu.
Jëwriñ, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di ziar mbokku taalibe yi fi teew yépp.
Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax fekkaat la ci bërëb bi. Soxna Mama, bis bi ngeen di taxawee muy le 16 safar, lan moo ko woon waral?
Waaw, comme que ñun nag ni suñu tur di wuyoo rek noonu la ñuy wuyoo, mu di ndawi Serigne Saliou. Lépp loo xamante ni si sëriñ bee ngi ci wala kenn ko takk ci sëriñ bi mu ngi ci rek, ñun dañ ciy bay suñu waar. Comme ni ñu koy defee le 28 di ko defee Xelkom, noonu lañ ne lu tax bésu Serigne Touba bi nga xam ne ba muy dem ci géej gi dafa woote woon ne nañ ko santale suñu borom, ñun waruñoo def dara loo xamante ni si sëriñ bi dina bég ci ñun. Naki noonu lañ ko commencé woon. Bii mooy troisième édition defe.
Troisième édition.
Waaw, bii mooy troisième édition, ndax def nañ ko daaw, def nañ ko daaw jéeg, waaye biñ daaw jéeg biñ koy def ak daaw ak ren ji wuute na lool.
Ci même lieu bi ngeen ko daan defee wala?
Waaw, ci même lieu bi, masul changé.
Ban yokkute ngeen ci gis boobaak léegi?
Waaw, yokkute moom am na ci bu baax a baax, ndax booy xool suñu budget kii première édition, deuxième bi daf ko doublé, bu troisième édition bi tamit dafa doublé bu deuxième édition bi. Kon xam nga ni sëriñ bi ay mbiram amul tànki ginnaaw, yuy kanam rek la am.
Mel na li ma wax ne ci ab liggéey rëy na lool. Daara Ndawi Serigne Saliou bi ñu ko sosoog léegi ci ñaata at la toll?
Waaw, mën nañ ni biñ ko sosoo mi ngi toll ci 2 at yu dëgër. Bi mu tàmbalee dox dëgg dëgg dëgg, ñu xam lan mooy dëgg ndawi Serigne Saliou, 2 at rek la am, waaye defe naa ni ku ne dégg na ko ci réew mi.
Soxna Mama, bu ngeen nee Daara Ndawi Serigne Saliou 2 at rek la am, est-ce que dina neex a gëm ci gis-gis seen liggéey fi ngeen toll ci biir réew ak ci biti réew ak liggéey bu rëy bi ngeen leen liggéey, ñëpp di ci teg seen bët? Est-ce que bu ngeen nee Daara Ndawi Serigne Saliou ci 2 ans la toll, est-ce que dina neex a gëm wala yéen ban secret ngeen am?
Waaw, dana doy waar, waaye suñu secret mooy liggéey rek. Waaw, bëgg bëgg sëriñ bi, bëgg koo jëfal. Ñun ndawi Serigne Saliou bëgguñu ku dul Serigne Saliou, bëgguñu ku dul njabootu Serigne Saliou. Liggéeyal ko rek moo ñu tax a jóg. Kon defe naa ne lépp luñ ci am rek warul bett kenn te jombuñu, ndax ñun ñoo ko sabab.
Mu mel ne Daara Ndawi Serigne Saliou dañuy safar le 16, waa Touba rek la ñoom ñooy safar, wala maanaam am na ñeneen ñu jóge ci yeneen gox, wala safar gi waa Touba rek ñooy dajaloo di ko def?
Waa, le 16 safar bu ndaw Serigne Saliou nag tënkuwul ci waa Touba kese, ndax mu ngi mel ni démb si guddi waa Dakar ñëw nañ, waa Louga ñëw nañ, waa Thiès ñëw nañ, waa Diourbel ak yeneen région yi wër Sénégal. Mu mel ni du Touba kese. Xëy na nag Touba mooy zone bi njëkk a fondé, mooy bi ëpp aussi, mais sous région yi am nañ ci ay éléments bu baax a baax.
Kon daal buñ la déggee mën nañoo jàpp ne Daara Ndawi Serigne Saliou am na fépp ci biir réew ak ci biti réew. Mu mel ne ñoo ngi la fekk ci biir waañ wi. Waañ wi xam ne du waañ wu ndaw, waañ wu rëy la. Naka la organisation bi demee ak bi ngeen xëyee ci subaak léegi, naka la waañ wi di déroulé?
Waaw, waañ bi du waañu ndaw, ku ko gis xam ne du waañ bu ndaw, wante suñu borom dimbali nañu bu baax a baax a baax, boole ñoo élément yoo xamante ni si loo leen def loola ñuy def, foo leen yem loola ñuy yem. Comme niñ koy waxee tout le temps rek, ñun ndawi Serigne Saliou famille lañ, amul clan fii, amul clan fële. Ñiy jógee Dakar, ñiy jógee Diourbel ak ñi fekk si Touba, doo xàmmee benn élément ak moroom ja. Soxna Mama li muy wax ku ko mag mu koy def, noonu la koy waxee ku koo xamante ni si man maa ko mag mu koy def. Ñun ñëpp benn lañ, dañu ànd, moo tax suñu organisation jàmm rek lay doon.
Gis nañ ne bu ngeen xëyee tàngal ngeen ndékk, yéeneen ci añ yi. Añ yi, est-ce que mën nañ xam ci ñaata lu toll ci ñaata mën a ngeen di sóor fi mu ne nii?
Waaw, biñ xëyee def nañ sunu ay sandwich, génne ci mbedd bi, dalal gan ñi, ñu yor lu sedd li topp ci, ñu yor café geeg ak yu baax yi topp si. Waaw, fi mu ne nii nag taal nañ 20 mbana.
Waaw, te di ko xeeb lool te xam ni màggal gee xarit te déwén yàlla nañu def lu ëpp loolu.
Daal di wéyal fii ak jëwriñ Ibrahima Sène. Jëwriñ Ibrahima, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar soxna si.
Naka xin bi, maa yéen a ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah, sant bu wër.
Jëwriñ Ibrahima mu ngi jógee ba Dakar, bokk ci zone Dakar bi. Jëwriñ Ibrahima, bëgg nañu xam yéen waa zone Dakar bi naka ngeen organisé woo ba mën a teew tey gi ci 16e safar bi nga xam ne moom la daara Ndaw Serigne Saliou di amal chaque année.
Waaw, sant yàlla rek, dañuy delloo sant rek, parce que ñun waa zone Dakar moom yaakaar naa ni bi mooy troisième édition bu ñuy teew ci 16 safar bi nga xam ni ñu ngi koy ànd ak waa daayira Ndawi Serigne Saliou, muy mobilisation boo xam ni dañ ko ànd ak suñuy jëwriñ yi ak bépp membre boo xam ni tamit yaa ngi si biir daara Ndawi Serigne Saliou te nekk zone Dakar, nga yombalal ñu ko, moo ñu permettre ak suñu ngëm-ngëm ak xidma bi ñu am ak bëgg gi ñu bëgg daayira Ndawi Serigne Saliou te Serigne Saliou rek tax. Loolu moo waral mobilisation bii ñu am tey ñun waa zone Dakar ba teew fii, loolu moo ko waral daal.
Waaw, jëwriñ Ousmane, ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi am na solo. Léegi dañu bëggoon xam ban waañ bi ñaka ngeen organisé woo, maanaam ñaata mën a ngeen taal?
Waaw, waañ bi moom am na organisation bu kéemaane sax, parce que booy xool Ndawi Serigne Saliou lépp si organisation lañ koy def. Ku si nekk si pàcc bi nga féete, bu lu mu mënti doon ndawu Serigne Saliou xewle ko fa ngay féete. Comme si waañ bi tey ñu ngi taal li nga xam ne mooy 20 mbana, muy 20 mbana lañ fi fas yéene lañ taal tey. Macha Allah, di ñaan yàlla nag yàlla yokk ko muy gën di dem si di kanam. Waaw, parce que booy xool tey fii am na fi jëwriñ yoo xam ne tey ñu ngi si biir waañ bi, ñoo waral organisation bu bi nga fi gis lépp. Parce que ndawi Serigne Saliou moom ku leen gis rek xam ne dañuy dox ci organisation, ànd seeg suñu jëwriñ yi comme jëwriñ Maam Lamp, soxna Mama, sëñ Ablaye, waaw, ak jëwriñ Birane. Ñun ñii ñëpp ñu ngi fii ci waañ bi tey, moo waral organisation bu tawféex bi nga fi gis.
Waaw, jëwriñ Ousmane, ku gis daara Ndawi Serigne Saliou xam ne léegi famille lañu. Gis nañ ne léegi jëwriñ yi ak éléments yi nga xam ne ay éléments simple lañ, kenn mënu leen a ràññee. Maanaam bëggoon nañu xam yéen maanaam ban liggéey ngeen ci amal daal ba léegi yow boo ñëwee ci waañ bi sax wala nga dem ci yeneen commission yi, maanaam doo xàmmee ki mooy jëwriñ bi, ki nekkul jëwriñ, ñëpp dañu àndooroo di liggéey.
Loolu li ko waral yomb na, ñun ñëpp dañoo bokk benn objectif muy liggéeyal borom jamono, liggéeyal Serigne Saliou rek. Moo tax tey boo ñëwee ci biir daara ndaw Serigne Saliou, suñ la waxul kii mooy jëwriñ doo ko xam, parce que li si jëwriñ bi di wut la si membre simple bi di wut. Ban naan daayira mam ndawi Serigne Saliou sax amul membre simple, parce que ñëpp jëwriñ lañ. Boo xoolee tey li ko waral organisation bi si biir cuisine bi tey, nga xam ne daara ndawi Serigne Saliou bëggante bi ñu bëggante tey moo waral loolu, ak sopp gi ñu sopp ki nga xam ne tey mooy Serigne Saliou Mbacké ba mu leen jaral lii tey moom moo ko waral. Ba tax na boo fi ñëwee tey doo buñ la waxul kii mooy jëwriñ ak kii du jëwriñ doo ko ràññee. Maanaam membre yi fi nekk ak jëwriñ yëpp ñoo bokk benn objectif mu ñu bëgg, muy liggéeyal ki nga xam ne mooy Seex naa Seex Saliou Mbacké. Donc moo waral loolu jëwriñ yi wàcce seen bopp, waaw, di nga xam ne membre yi ñeneen ñi moom lañ bëgg, moom la jëwriñ yi di wut rek. Moo tax daayira ndaw Serigne Saliou kenn mën leen ràññee. Foo leen gis da ngay yaakaar ni famille lañ, fu ñu dajee da ngay yaakaar ni ñii ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Foo leen mënti gis te leen rek moo ko waral, muy ki nga xam ne mooy Seex naa Seex Saliou kese moo ko waral loolu.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, borom tukki bu sori bi, waaye borom sëriñ bu duun bi, ki waral xëlëf-xëlëf yi murit yëpp bàbbee ko wut si Touba 18 safar. Nee naa la ñii dañuy jaar ci jaww ji, ñii jaar ci géej gi, ñii jaar ci jéeri ji, waaye ñëpp benn destination la ñu am muy Touba. Seydina Ousmane, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Touba Cissé, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la fay nuyoo, di la ziare bu baax a baax.
Jërëjëf Seydina Ousmane, noo ngi lay fekk fii nga xam ne moom la ñu tuddee zéro degré, maanaam tàngoor yi métti na lool fii ci Touba. Naka ngeen gisee bis bi nga xam ne moom mooy le 16 safar, lan moo ko waral ak yéen lan mooy seen taxawaay ci bis bi yéen waa zéro degré?
Jërëjëf Baye Touba si question bu am solo bi. Fii ñu nekk mooy bërëb bi moom leen daayira Ndawi Serigne Saliou tuddee zéro degré. Zéro degré boo ko déggee, lépp loo xamante nii rek lu jëm si wàllum lu set la ñu war ko jox mbokki taalibe yi, fii lay faroo, fii leen koy dajalee, fii leen koy joxee, muy li ko tàmbalee si ndox, jaasi si comme yi nga gis ak yeneen ak yeneen beñeek yëpp fii leen koy defar. Ren nag ñoo ngi nekk suñu troisième édition daayira Ndawi Serigne Saliou seen safar gi ñuy seen safar 16 fan fii si Touba. Bi ñu xëyee depuis 8 heures ba léegi ñoo ngi génne ndox di joxe, ñoo ngi génne si di joxe, ñoo ngi génne beñe di joxe. Lu mat 300 et quelques sachets ndox joxe gudd nañ ko, yoo xamante ni diggante 8 heures ak midi lañ ko joxe, te gis nga li fi des a ngi nii. Incha Allah loolu mooy daayira Ndawi Serigne Saliou. Ñun moom ku ñoo xam ne si mission la ñuy dox, mission bi nag mooy zéro degré. Moom li ñu war mooy benn ganu Serigne Touba bu mu mar, bu mu xiif. Loolu mooy suñu warteef si daayira Ndawi Serigne Saliou.
Jërëjëf ci liggéey bu am solo boobu. Waaye daayira Ndawi Serigne Saliou bi mooy seen troisième édition. Est-ce que seen édition yi ngeen njëkk a def, première, deuxième ak seen troisième édition bi, ban jàngeen ngeen ci am?
Waaw, alhamdulilah, loolu dama si kontaan tontu lool, ndax suñ première édition si ndox lañ tàmbale woon. Li ñu joxoon bu mat a 10 sachet wala 15 sachet sa lay yem.
Tey jii nag nee naa 300 sachets et quelque joxe gud nañ ko subaak léegi, waxuma moom lañ jëm, joxe gud nañ ko. Si yaa ngi nii, si day am ba am si di tax si bisaab si leneen ak leneen. Kon yaakaar naa daara ji moom macha Allah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax si liggéey bi, di gis avancement bi ni ñu sëriñ bi dimbalee daara ji di avancé bu baax a baax. Ñoo tàmbale si 10 sachets ndox dem bay joxe ay 300 sachets ndox wala ay 500 quelques sachets ndox, kon sant sëriñ bi la. Waaye lii lépp nag ab teeñ la rek, ndax ñun safar dañ ciy nuyoo rek. Suñu wërteef mooy Xelkom. Lii mun nuyoo la pour Xelkom. Waaw, di wax ne maanaam képp koo xamante nii daal bëgg ngaa gis liggéeyu daayira ndawi Serigne Saliou Xelkom, na nga ñëw Xelkom incha Allah.
Kon mu mel ne sëriñ bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, waaye teyam ji ne day gàccal démbam. Waaye lan ngay soññu waa zone Dakar bi nga xam ne fa nga bàyyi ko?
Waa di leen soññaat bu baax a baax, di rafetlu wax seen taxawaay, ndax ñun démb si guddi leen yëg si mbooloo maa ngi nii. Depuis ba nekk sebele kenn demul seen kër, ñëpp ngi toog, saag saag yaa ngi ne, daal yaa ngi ne, ñu ñëw sumeeku di liggéey ànd ak waa Touba. Boo ñëwee xamee woo kii Dakar dëkk, kii Touba dëkk, ñun ñëpp li ñu ñor mooy Serigne Touba ak Serigne Saliou, liggéeyal Serigne Saliou. Kon ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm waa zone Dakar, di ko tàmbale jëwriñ Baye Makhari Sène, jëwriñ soxna Mama Silla ak bépp élément bu nekk zone Dakar. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu bu baax seen taxawaay.
Jërëjëf soxna Ousmane, ñoo ngi lay ñaanal màggalu jàmm.
Jërëjëf waa Touba, di leen ziar baax, di ziar suñu site bu mat bi nga xamante ni macha Allah, liggéey bu rafet bi nga xam ne moo ngi koy def si àdduna, ñun ñëpp gis nañ ko, di ko ñaan mu fépp fi site di yegg mu yegg si daraja Serigne Saliou mi tax ngeen ñëw fii. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi fii nag si commission bu ñuy wax Ahlu Café, di ci ànd ak soxna Binta Ngom nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ba diwaanu Diourbel pour teew ci safar gi. Soxna Binta, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax soxna Amina, di la màggal bu baax a baax, di kontaan bu baax. Ñoo ngi leen di dalal ci Ahlu Café.
Yaaram, ñu ngi delloo ziar bu wér. Dañu bëggoon xam nag yéen nga xam ne yéenay waa Ahlu Café, nga xam ne maanaam yéen yéen a séddale lu jëm ci wàllum café gi ak meew mi, ñu bëggoon xam waa Ahlu Café ban taxawaay la am ci safar gi nga xam ne moom la daara ndawi Serigne Saliou di amal chaque 16e safar.
Waa soxna Amina, ñun waa Ahlu Café démb ba tey ñoo ngi ci wàllum café gi. Démb ba tey ñoo ngi segg di bernde li nga xam ne moo jëm ci wàllum café gi, di ko jox yaay faal yi ak baay faal yi ñu ci xewlu. Lu toll ci café gi nag segg nañ ci ñetti mbana café. Bu toll bu demee ci meew mi segg nañ ñaari mbana meew. Ci was bi tamit segg nañ, def nañ ci benn mbana di ko séddale. Boobu ba léegi ñoo ngi koy def, mais dañuy gis ne chaque année day gën a yokk, di gën a taw feexe. Nga gis yaay faal yi ak baay faal yi boobu ba léegi ñoo ngi ci naaj bi di wër di ko séddale. Koo xam ne yittewoo nga ko rek, ñu ngi lay fekk fi nga nekk di la ko jox. Maanaam loolu mooy fii suñuy liggéey, ndax mbiri sëñ bi daa amul ak deltu ginnaaw, ak jëm ca kanam rek la am. Ñuy seetlu nag ne chaque année mbir mi day gën a taw feexe, ndax buñ gisee li nga xam ne defoon nañ ko daaw ci ay mbanaay café, ren dafa gën a mucc ayib, gën a yokku, gën a taw feexe tamit. Te ñuy ñaan déwén tamit mu gën a yokkoo noonu, te am nañ ci sax rafet njortu, ndax sëñ bi moom kenn du ko liggéeyal di deltu ginnaaw, ca kanam rek la ñuy jël jëm ca kaw tak kanam.
Waaw, acca mbokk yi, comme bi ñu xëyee ci suba ba léegi ni ñu ko ànd ak yéen, ginnaaw bi ñu dooree dem ci waañ wi ànd ak waa waañ wi, génn dem ci waa Ahlu Café ànd ak ñoom, dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum ndox meek yu demee noonu ànd ak ñoom. Waaye tey nag ñoo ngi fii ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum njàng mi, njàngum xasida, alquran, salaatu alal nabi, istixfaar ak lépp la ci aju. Te sëriñ bi bu nee cant gi, cant gi ku ne xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul léppam alquran ak xasida moo ci jiitu, ak salaatu alal nabi ak istixfaar ak lépp li ci jiitu. Kon nag wax dëgg Yàlla li mooy laytaayu jotaay bi, ndaxte buñ fekkoon ne lekk ak naan rek moo tax, kon yaakaar naa du jar ñii ñëpp du fi dajaloo, ndax ku ne fa nga dëkk am nga ko, waaye dajaloo nii di jàng alxuraan ak xasida ci dëkkub sëriñ bi, loolu mooy tawféexi sëriñ bi, te loolu rek la ci sëriñ bi jublu. Kon am nañ benn jëwriñ boo xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy jiite culturel, di woyu ci turu Sëriñ Xaadim Kan. Sëriñ Xaadim, noo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay jëriñ, di leen ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkko ci yéen, di yeesalaat sunu liggéey rek ci sëriñ bi, di fetluwaat si ndax saay bu baax a baax.
Kon mu ngi mel ne ñoo ngi la fekk fii nga xam ne fi ngeen di jàngee xasida yeeg alxuraan yeeg ak lépp lu ci aju. Moo taxoon nag ñu ne dinañ fi tàbbi si laaj leen bi ngeen xëyee ba léegi naka ngeen dooree ci njàng mi ci xasida ak alxuraan ak lu toll ci ab lim ñaata ngeen ci am.
Waaw, jërëjëf sëñ Touba. Bi ñu xëyee jàng nañ fi alxuraan, biñ ci noppee tamit jàng nañ fi ay xasida yu bare bare ci ay lim yoo xam ne mënuñu koo tënk, waaye liñ ci mën a wax rek mooy xasida yu bare bare dañ ciy jàng ab lim muy jay sun.
Maanaam 1313 moo xam ci xasida yi nga xam ne moom la ñuy gën a taamu si ñun, ñu di ko jàng. Bi ñu xëyee ba léegi nag ñu ngi ci ba fi mu nekk nii pareeguñ, ñu ngi ci ba feeg ngoon incha allahu taala. Waaw, noonu lañ ko fas yéene àndee ak yéen rek bu soobee suñu borom.
Waaw, kon bi ñu xëyee ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi, waxtu wi heure bi demagul fenn, te li ngeen fi jàng ci ab lim bari na lool, te noonu ngeen ko fas yéenee wéyale fii ba 18 heures 19 heures. Kon dafa mel ne wax dëgg yàlla li ngeen fi nar a jàng ci ab lim du leen sax lu ngeen mën a xam, waaye nag dafa mel ne gaa yi nga àndal ñu nekk sa ginnaaw di jàpp ci njàng mi, dafa mel ne ñoom tamit bis bu lu leen ñor la, ndaxte damay gis ne bi may xëyee ci suba ba léegi kenn ku nekk fi nga toogoon jógoo, te kenn ku ci nekk mi ngi ak jukkeem di jàng.
Waa gars yi moom dañuy ay kiimtaani sëriñ bi, ndax bi ñu xëyee ba léegi kenn ku nekk fi nga toog yaa ngi fi toog ànd ñun liggéey bi di si góorgóorlu baax a baax. Ndax damay faral di wax ne gars yi moom kenn ku nekk rek jëwriñ nga, te kenn ku nekk mën ngaa nekk sa jëwriñu bopp. Kon daanaka ñoom ñoo soññ seen bopp ca niñ taamoo liggéey bi rek, loolu lépp ñoom ñu ci doxal bu baax a baax. Loolu nag mbégte la, tawfeex la, ndax di jàng alxuraan wala nga jàng xasida ànd ceeg ñoo xam ne wax dëgg yàlla macha allah ñëpp ràññee nañ leen, loolu moom tawfeex dëgg la. Kon daal macha allah wax dëgg yàlla.
Kon daal mu mel ne daara ndawi Serigne Saliou moom dajaloo woon rek di togg di lekk kan naan ak a coowaloo, waaye seen lépp dañ ciy jiital xasida ak alxuraan.
Waaw, xam nga yéen moom nan lañ ko miine, mooy alxibaada wal xidma, liggéey ak jaamu yàlla. Ci loolu nag yaakaar naa ci la daara ji nekk, mooy ñii féete ci liggéey bi ñi ngi liggéey, ñi féete ci jaamu yàlla bi ñu ngi jaamu yàlla, ñii liggéey ñi ngi yóbbaale ñiy jaamu yàlla, ñi jaamu yàlla tamit ñi ngi yóbbaale ñiy liggéey. Kon loolu tawfeex la. Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu baax a baax incha allah suñu kéemtulaay kàttan di gën a yeesalaat rek suñu digganteeg daara ji.
Ban yëg-yëg ngeen am ci teewee bis bi nga xam ne daara ndawi Serigne Saliou ñoo koy defal Serigne bi di ko santale yàlla? Mu mel ne mbooloo mi fi teew kenn ku ci nekk da ngaa jógee fa sori, am na ñu jógee Thiès, ñii Louga, ñii Fatick, ñii Dakar, jóge fu ne bàyyi ko ñëw fii. Naka ngeen di organiser woo yéen waa section culturelle, ak ban yëg-yëg ngeen am bu ngeen di toog di jëf ji mu leer na lii ki ngeen koy jëfal ku mat a jëfal la mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul?
Waa loolu moom day tawfeex, ndax sëriñ bi bi mu liggéey ba ñëw dafa woote, bi mu wootee mbooloo wuy si nañ ko, kenn ku nekk ak li mu sant, rawatina ci màggalam gi. Yaakaar naa bernde lañ ci taamu, jaamu yàlla ca ñoo ngi ci. Ca nag ku sañoon boo wootee rek ñëpp wuy si la, rawatina daayira ndawi Serigne Saliou, ndax niñ ko taamoo defee at mu nekk tey jii day gën a dolleeku bu baax a baax. Ca mbirum Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Saa bu ñu xëyee rek dana gis muy gën a yokk. Ca sëriñ bi waxoon na ko daane sama tey ju ne gàcceel na sama ëllëg. Ca yaakaar naa lu firnde la, fu nekk nit jóge na fa. Ca dañuy wax ni jël mbuusug ndox jox ko kenn nit mu naan rek moo gën sax ay julli ak i koor. Ca yaakaar naa loolu yéen a ngi ci. Kon loolu wax dëgg yàlla tawfeex la. Xanaa di gën a nàmmar suñu bopp rek ci liggéeyal sëriñ bi, gën cee jàppaat baax a baax, te xam ne sëriñ bi lañ am te duñ ci tàyyi. Saa bu ñu xëy tamit di ci gën a nekk rek, di ko gën a bëgg. Loolu daal la ñuy sàkku saa su nekk.
Waaw ndeysaan, kon lan ngay soññaat rek mbokki taalibe yi ci màggal gi, waaye ci xasida ak alxuraan gi?
Waaw, loolu moom xanaa di wax ne rek na kenn ku nekk soñ sa bopp rek, ndax li may wax, li may faral di wax rek, liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ci dàq mooy xam-xam ak i teggin. Te yaakaar naa suñu borom dénk na ko waa daara ndawi Serigne Saliou. Ñii am nañ xam-xam, am nañu teggin, ñi si ëppit am nañu ay teggin. Kon loolu tawfeex la, kenn ku nekk di nga mën a soññ sa bopp baax a baax. Xanaa di yeesalaat rek suñu liggéey ak waa commission culturelle, muy góor yàlla ak soxna yi, di leen soññiwaat ñu gën a takkuwaat liggéey bi, te xam ne yeneen liggéey mi suñu kanam, rawatina 28 décembre di bis bi nga xam ne moom la war a siyaar ji Serigne Mourtada, ñu fas yéene amal ay surprise ak waa commission culturelle. Loolu nag xam naa incha allah ci kanam incha allah na feeñ bu soobee suñu borom.
Waaw, su ko defee dañuy daal di wéyal rek ak commission culturelle bi, maanaam ñi nga xamante ne bi ñoo féetee ci wàllum njàng alxuraan mi ak xasida, ñu ànd ak Soxna Jaar mi nga xam ne mu ngi jóge ba diwaanu Jurbel pour teew ci safar gi. Soxna Jaar, ñu ngi lay ziar.
Waaw, soxna Amina, ñoo ngi lay fay te di la jox sa wàccu.
May sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Waa Soxna Jaara, mu mel ni ku xam Serigne Touba xam ne ku fokkoon alxuraan la ak xasida. Ñu bëggoon xam yéen waa daara ndawi Serigne Saliou, rawatina soxna yi, ban yëg-yëg ngeen am maanaam ci féete ci wàllum jàng alxuraan bi ak xasida bi?
Waaw, ñun moom dañuy sant Yàlla bu baax rek, ndax commission bi ñu bokk, Yàlla dafa def ñu bëgg ko lool, ndax dañoo xam ne liñ war a am yëpp ci lan ko war a amee, ndax xasida moom mooy lépp, te yoon yi moom gëm naa loo am rek si xasida nga ko mën a amee. Loolu moo tax ñu dugg ci ngir mën a am ngërëmul sëñ bi bu baax a baax.
Waa kay Soxna Jaara, waa bëgg nañu xam aussi yéen soxna yi naka ngeen organisé woo maanaam ba mën na topp ci ginnaaw góor Yàlla yi ba lépp mën a jaar yoon, parce que jàngum alxuraan nekkul loo xamante ni yomb na yombul, maanaam ak Pastef ak dëgg dëgg la laaj maanaam pour mën a am njàng mu set.
Waa soxna yi moom am nañ Pastef te danoo bëgg li ñuy def, ndax li ngay def moom boo ko bëggee rek da nga si nekk bu baax a baax. Soxna yi moom am nañ Pastef ba pare, am nañ yar ci li ñuy def bu baax it, te ñu ngi koy sellal bu baax, te njàngum alxuraan moom sellal la laaj, te it ñu ngi koy sellal bu baax, di ci góorgóorlu, di ci ñaan ngërëmul sëñ bi bu baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ni yéen a ñu doon bàyyi xel, gis ngeen ko reportage yi nga xam ni suñu ndaw yi nga xam te ne sawar lool te xalañ man seen liggéey saa su nekk, gis ngeen ni ñu ko defee, mu nekk liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xamante ni si ne yaakaar naa ni yow mi nga xam ne yaa ngi toogoon di ko seetaan sa xol sedd na ci, waaye yow mi nga xam ne yaa ngi toogoon di ñu seetaan te bokk woon ci liggéey bi, am nga xemmemte fu bokk ci liggéey bi. Ngir nga bokk ci nag yomb na, am na ay numéro yoo xam ne mi ngi affiché ci suuf écran bi, boo ci wootee bu soobee suñu borom di nga mën a tàbbi ci biir liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def, muy daayira ndawi Serigne Saliou, di daayira boo xam ni dañoo booloo àndandoo ak sunu jëwriñ muy Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké, muy liggéey boo xam ni liggéey la boo xam ni bu suñu borom nangu la, ndax jëwriñ ñi ci àndal mu Cheikh Mouhamadoul Mourtada nit la koo xam ni dañul di des ci liggéey bi nga xam ni ñoo ngi koy def. Ndax boo xoolee daayira bi ni mu ko tuddee nga xam ni daayira la boo xam ni mooy la Serigne Touba waxoon yóbbalum ndaw ñi, moo di Tasawudu Sixaar. Mu nekk daayira boo xam ni kon tur wi rek boo ko déggee dafay tegtale ni daayira la boo xam ni yow mi nga xam ni yaa ngi ci nekk te bokkoo ci woon, boo ci bokkee da nga gën a ràññeekuwaat ci sa wàllu diine, ndax Tasawudu Sixaar mooy yóbbalum ndaw ñi, te yóbbalum ndaw ñi boo ko déggee xam ni mooy kii gindi ndaw li teg ko ci aw yoon ba mag mi fu mu mën a nekk man ko am xemmemteef ci ndaw loolu nga xam ni mooy li wolof di wax naan ndaw la mun sol maanaam yaramu mbuusu xale mun sol yaxi mag, loolu lay tegtal. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf ci équipe bi nga xam ne wàccoon na sur le terrain, waaye jërë ngeen jëf jëwriñ yi nga xam ne ñoo àndoon ak yéen liggéey bi. Kon lii mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ leen jëlale woon fii tey, ànd ko ak daayira ndaw yi Serigne Saliou. Di sant bu baax suñu caméraman bi mu nekk jëwriñ waaye nekk sonn lool ci liggéey bi, ndax naaj bi tàng na waaye bàyyiwul, naaj bi tàng na waaye mi ngi gën a xool naka lay def ba liggéey bi gën a rafet, gën a mucc ayib. Kon gaara jaaraamaa yéen ñi nga xam ne yéenay féete ci ginnaaw saa su nekk, waaye suñu techniciens yi nga xam ne ñooy monté bu mucc ayib bi, ñoom ñëpp ñi ngi leen di jaajëfal, ak équipe bi nga xam ne mi ngi bàyyi ko Ndakaaru ñëw fii ci Touba, ndax damay wax ne équipe bi nga xam ne moo nekk ci derrière li nga xamante ni seen mooy ci caméra yeeg ci montage yeeg ñoom seen, ñoom ñëpp Dakar lañ bàyyi ko ñëw ngir liggéey bi rek gën a ñoŋ, gën a jëm kanam, gën a def leneen. Waaye bu loolu yëpp weesoo, ñu ngi leen di fàttali Xelcom ñi nga xam ne moo nekk suñu kanam, incha allahu rabbi bu ngeen ñu toppee danañ ci ànd ak yéen ci ay liggéey yu mucc ayib yoo xam ne danañ ko def ak yéen. Di sant ak a gërëm mboolem ko jàpp ci liggéey ba mu yemb. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci kaddu.
هداني الهادي فلا أضل وعن سبيل الله.